Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen dokkeel. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, di deesiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey. Xam naa ne di wax na nag seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, borom rafet ci njort. Di wax ne mbokk yi, rafet njort, Yàlla sunu borom mu ñu ko sant ci Alquran, dañuy wattandiku loolu ca gën a rafet njort, ndax loola bàkkaar rek dañuy jural. Nag mooy inna ba'da zanni ismun. Kon mbokk yi, ab jullit dafa war di rafet njort fu mu toll, lépp lu muy soobu mu rafet ci njort te jiite ca njort lu rafet, te ku mu gisit muy mbokkum jullitam mu rafet njort ci moom. Maa jëlale sax mbokkum jullitam, waaye nit ku mu gis rek mu rafet njort ci moom, dana doon luy dimbale jaam bi, rawatina ci digganteem ak boromam, ndaxte fa mu koy mujj jëme mooy yóbbu ko ci xol bu sell. Mbokk yi, fan yi yëpp bari na ñoo xam ne ñi ngi may demandé ne ma dañoo bëgg ma waxal leen ci lu leen di may xaalis, maanaam luy tax nit am xaalis, maanaam xaalis daal yomb leen. Xam naa ne nag nit ñi moom xaalis yi teel na leen lool, te it dama naan ñëpp sax la xaalis yi teel, waaye na xaalis bu lew ba dafa gën. Waaye dinaa leen ci indi lu ama am solo loo xam ne ku Yàlla dogal saa yoo xëyee nga jàng ko benn yoon rek, suñu borom dana la wërsëgal ba nga géejal, insha Allahu rabbi taala. Muy ak xasaayit boo xam ne suñu yaakaar Seexul Xadim moo ko def. Xam naa xasida gi danaa ko indi ci écran bi, incha Allah, ngeen mën koo gis. Waaye ginnaaw loolu it, mbokk yi, nit ñi jàpp nañ ne liggéey kese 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 mooy tax a am xaalis, te li nga xam ne mooy tax a am wërsëg juróom benn la, ba ko juróom benneel mooy doog a doon liggéey. Bokk na ci yooyu la ko jiitu, ndax dafay mat a bàyyi xel it ma wax ci loolu ba noppi doog a indi nag li tax nit ki mën a jariñ. Di leen waxit ne vidéo yi ci TikTok bi mën naa bañ a yegg, waaye ku bëgg lu yegg lu mat sëkk, nga dem abonné ci seen YouTube bi, danga fa fekk njariñ yu baree baree bari ci fànn xam-xam yu bari yoo xam ne dinga ko mën a jariñoo, ba ci wàllu xibaar international yi yépp danga ko fa mën a am. Mbokk yi, lu am solo lañ leen bëgg a indil te ngeen koy bàyyi xel. Mbokk yi, liggéey rek taxuta am. Nit liggéey na ba xëy faatu te taxul mu am. Bu doon loolu, baari ñinde yi ñooy ëpp wërsëg. Kon wërsëg lu Yàlla di sunu borom di defal nit ki. Loolu nag mooy li ma wax: wa ma min dabbatin fil ardi ila ala Allahi risquha. Kon loolu leer na. Waaye bokk na ci li nga xam ne day maye wërsëg muy juróom benn, bokk na ci ba ca njëkk muy di jàng Alquranul Karim. Bokk na ci liy tax nit am wërsëg. Bokk na ci di def salaatu ala nabi, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk na ci liy joxe wërsëg. Bokk na ci li nga xam ne day joxe wërsëg mooy di saxoo istixfaar, di jéggalu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, day joxe wërsëg. Bokk na ci li nga xam ne day joxe wërsëg it mooy di sikkar laa ilaha illallah, di tudd Yàlla sunu boroom, ne ko sunu boroom waxe: faskuruni askurkum waskuru lii wala takfurun, day joxe wërsëg. Bokk na ci li nga xam ne it day joxe wërsëg, mbokk yi, ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, mooy saraxe, dafay joxe wërsëg. Bi nga xam ne nag moo ci mujj nag, mbokk yi, mooy liggéey. Kon liggéey juróom benn position la jël. Taxul nag bu nit ñi jàpp ne damay wax ngir ñu bañ a farlu ci liggéey. Ku bëgg tiraangay àdduna, noonu la ko suñu sang waxoon ak Sëriñ Fàllu, dangay nangoo liggéey. Waaye ku bëgg nag àjjanay ëllëg, dangay nangoo jaamu Yàlla. Kon mbokk yi, lu ama am solo la. Kon bokk na ci yooye nag benn muy xasaayit bu yéeme goo xam ne sunu yaakaar Seexul Xadiim def na ko. Xasida gi nag sëriñ bi daf ko juróom ñetti bayit rekk la. Xasida gi nag mi ngi doon: maali siwaakal yawma fa takkun liya fi kulli sayin abadan yaa rabbiya, nafsi wa ahli wa jammihu maali lakka wadihatun fa kammil haali, wajxal jamiha xumri lillahi wa li rasulihi wa xasim jaahi. Mbokk yi, xasaayit gaa ngi ñëw. Ku ko mën a mokkal nag moo gën. Saa yoo xëyee rek nga wax ko benn yoon, wala nga wax ko ñetti yoon, wala nga def ko nu mu la soobee rek nga wér. Bu la neexee sax nga def ko mu doon ab wér boo xam ne danga koy wutal lim boo koy wér. Waaye daal li ci am solo mooy képp koo xam ne bëgg ngaa giijal, Ba yëg ne giijal nga ba dootoo soxlaal nit dara, wala aajo joo am rek suñu borom fajal la ko. Te li ëpp solo mooy aajo joo am suñu borom fajal la ko. Mooy xasaayit gi képp ku koy jàng, ku ko mën a def suba ngoon baax na, ku ko mën a def bis bu set benn yoon rek ci bis bi baax na. Waaye daal képp koo xam ne Yàlla dimbali na la nga di ko def, insha Allahu rabbi taala di nga giijal ba dootoo soxlaal kenn dara. Waaw, di nga giijal ba dootoo soxlaal kenn dara, te da nga gis ne it Yàlla sunu boroom dana dolli say xéewal ba nga yëg ne Yàlla sunu boroom dolli na say xéewal. Mbokk yi, kon xasida gu yéeme la, waaye xasida goo xam ne day képp ku nar a am teraangay àdduna, Yàlla dana la dimbale mu nekk ci sa dënn. Xasida gi nag ni ma ko waxee léegi: maa lii siwaakal yawma fatakun liya fi kulli shay'in abadan ya rabbiya nafsi wa ahli wa jammiha maali lakka wadihatan fa kammil haali wajal jamiha xumri lillahi wa li rasulihi wa hasin jaahi. Muy ñetti bay gàtt lool, doon xasida gu bari njariñ. Kon nag yéen ñi bëgg sekkerab xaalis, sekkerab xaalis ak moom, kon ñoo ngi koy def àddiya di ko jagleel ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mbir la moo xam ne li may faral di wax, sunu yaakaar Asayxul Xaddim la taxoon mu ne saa nafin bilaa dararin, mi ngi noonu. Lii ku ko bàyyam bindoon wala maamam ngir nit ñi mën cee jariñu dana jafe lool, waaye gis nga moom léppam njariñ la. Kon nag kooku mooy saa nafin bilaa dararin, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñoo ngi jégalu bu baax di wax ne lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dem ngeen jégalu ko te xam ne matadi doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid nga borom rafet njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.